Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 19 fan ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2024. 19 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teet ak watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóotu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci Sahlu bnu Saad, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nit ñi duñu dañ di nekk ci aw yiw li fii ak ñi ngi gaaw a dog. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Sahlu bnu Saad radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalul fitr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Jant bi dana fenk 7h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili, di so 19h17. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.